Ok sama gars yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di la jawaat si beneen vidéo. Alors vidéo tey bi nag dañ leen ñu wan nan ngay def ba mën a créer compte Trust Wallet. Alors pour ñu xamul, compte Trust Wallet daf lay permettre nga mën a denc say crypto-monnaie, say Tron, say bitcoin, ça dépend crypto-monnaie bu mu mënta doon. Alors pour créer ko nag, c'est très facile. Da ngay bës foofu noonu ñu bind créer un nouveau compte, un portefeuille. Une fois nga bës foofu, da ngay accepter ces conditions yi, da ngay cocher yooyu noonu, après nga def continuer. Léegi fii ngeen ñu gis nag, lii nag ay lettres la lu lay permettre soo perte sa téléphone, nga changer téléphone, nga mën a récupérer sa compte Trust Wallet. Ok, léegi da nga koy copier, après nga dem, soit nga copier ko, soit nga jël benn téléphone nga photo ko. Ñun dañ koy copier comme ni ñu ko wanee nii, 1 2 3, noonu nga koy bindaatee. Ok, léegi dañ koy coller fii nii si kii bi, suñu mémo bi, suñu note, dañ koy coller fii. Ok, léegi ngeen bës continuer. Une fois ngeen bës continuer, daf lay proposer ay mots. Léegi da ngay ñëw xool sa mémo rek, moo bu jiitu nga ñëw bës ko, bii moo jiitu woon, ñëw def ko delloowaat. Noonu ngay def ba bind lépp lépp lépp. Léegi dañuy def par benn benn, ngeen patienté tuuti, ñu def lépp lépp. Ok, nu ñu ko bindee woon noonu lañ koy bindee waat, bu nekkoon si kanam ba bu nekkoon si en dernière, nu ñu ko bindee woon pour ñu mën a pour moom application bi xam nañu copier nañ. Alors pour info, doo leen mën a def benn capture d'écran, application dañ koy dafay tere. Loo leen mën mooy ngeen copier ko seen note, wala ngay jël beneen téléphone ngeen photo ko, pour soo leen perte seen portefeuille ngeen mën koo récupérer, parce que soo leen xasee ba perte ko te jàppoo leen moo yii nii, da ngeen perte seen xaalis. Moo tax c'est important ngeen jàpp si lu nekk fii nii, ngeen def ko par benn benn. Léegi dañu koy def mu des ñaar. Ok, léegi après ngeen def continuer. Ok, léegi ngeen d'accord. Lii la woon nag. Léegi créé ngeen seen compte Trust Wallet. Léegi da ngeen mën a recevoir. Pour recevoir, c'est très facile. Comme soo bëggee recevoir bitcoin, da ngay bës bitcoin, nga bës recevoir, nga bës copier. Léegi nga envoyé adresse boobu noonu nga copier si ku nga bëgg, ku nga bëgg mu envoyé la kii, mu tudd sax, say bitcoin. Ok, bu nekkee envoyé tamit noonu la, da ngay bës envoyé, nga coller adresse bi kaw, nga def montant bi foofu noonu, après nga def continuer. Léegi bu nekkee da ngaa bëgg changer kii bi en dollar, wala mu lay wan en franc CFA wala en dollar, léegi da ngay bës foofu préférence, nga wàcc si suba suuf. Non, léegi ñu yéeg si kaw a kaw, comme ñun franc CFA lañ ko def. Léegi soo bëggee mu nekk en dollar, da ngay bës USDT. Ok, léegi soo xoolee def nekk na en dollar. Léegi Tron yu nga am wala crypto-monnaie boobu mën tam da koy wan en dollar. Bu nekkee da ngaa bëgg mu nekk en franc CFA, mu ngi noonu. Mu nekkee franc CFA boobu noonu la, franc CFA BCEAO ñu. Ok, da ngay jël franc CFA. Ok, léegi wala montant bi, montant bu nga mën a kii en franc CFA, c'est montant si crypto-monnaie bu nga kii mën a en franc CFA. Ok sama gars yi, vidéo tamit nag loolu mu nekkee neex na, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, nga activé cloche de notification yi. Bu ko defee saa ñu dugalee vidéo da ngay bokk suñu ko ñëkk a gis. Ok, léegi tey suba dinañ def benn vidéo pour wala na ngay def mën a am compte PayPal. En attendant mu ngeen abonné wu, maa ngi jaaj.